Li waraloon woote bi mooy sëriñ bi moo leen woo. Ndax moom premier jour weeru koor.
Sëñ bay leen woo kay xanaa doon na sëkk, waaye man bu ma woowee ba pare nga wax li ma naroon wax, kon man ban njariñ laa fi amati? Mooy xam ngeen ni ñu ngi jëm ci koor, te xam ngeen ni ñaari jullit bu nu xuloowee ñetti fan génn nañ ci lislaam.
Man saa su ne maa ngi dugg ci kër yi di woote jàmm, di xool kër yi nga xamante dañu am fitna, may wax ba jàmm dikkaat ci kër gi. Waa sëriñ bi man bëgguma jàmm.
Ankay.
Léegi su ma dégloo wax bi yëpp ni ñu ko waxee mooy ça veut dire que man maay seytaane.
Ah déedéet nag, bu wax loolu kat.
Gis nga kaaw mi nit ku bon mu ngi nii. Ah maanaam fii la ñëw ci sëriñ bi. Fexeel boo munee ofal ma biir bi nga ofal ma.
Ali Baba Kumbanaar koo pëli mbokk nag munoo koo jëw.
Mais xoolal man xaw ma yéen a may bëgg a foto nag. Yéen lii lan la? Ah maanaam.
Kii day dem asamaan ak suuf wax ko affaire bi tapet, waxal li nga bëgg laaj.
Moo tax xam-xam bu ci xalaat dara, moom lépp loo bëgg a laaj bul laam-laame bul kii moom laaj ma. Amul lu ma xamul ci àdduna ndax man damaa yàlla.
Daa vulgaire. Waaw maa ngi jégalu kon xaaral ma laajaate ko.
Vulgaire man sax maa la gën a comprendre que li nga bëgg a wax.
Comme nee na nag day dagg buum bi. Nday jàmm jeex na.
Déedéet.
Jàmm jeex na. Ñaan naa la ko nday.
Man la Baal déglu ma kilifa nga.
billaay nday ñaan naa la lool.
Moom nag fi mu toll nii moo weer boppam de, ay gi mu doon ak nitu seytaane gi mu doon tey moo ko wane.
Lii tax jabar ju baax baax bi ngay indi fitna di waaj a taal kër gi deret di tuur ak yépp, bu sa jabar baaxee bu la conseillé ah waaye yal na nu yàlla may jabar ju baax.